Jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel TH TV. Tey la ajjuma, ginnaaw bi ñu jullee ajjuma ba noppi, 2 fan moo dox ci suñu diggante ak Tabaski. Ñàkkum ndox mu tar nag ne ci dëkk bi. Bu fekkee da ngaa ñàkk ndox ba pare, ñi la war a dimbali ba nga am ndox mooy réparateur yi nekk, doo am jafe-jafe. Waaye ñi ngi jëm ci Tabaski goo xam ni Touba amul Maawu Rahmati, Touba amul OFOR, Touba amul hydraulique. Ñooñu nag ñooy ñi war a taxawu dëkk bi ci ndox mi. Ñii sëriñ bee leen fi teg muy Maawu, ñii état bee leen fi teg muy OFOR ak hydraulique. Anañu Moustapha Dieng moo jiite Maawu Rahmati, xam ngeen ni day julli ci. Pablo moo ci topp, waroon a assuré intérim bi, moom itam mi ngi noonu ci yoon wa di julli ji. Di ngeen dégg audio bi léegi. Bamba OFOR, dégg naa ci ngeexoon nag ñu ni ma nga Màkkatal Mukarram. Ana kan moo war a gérer dëkk bi ci wàllu ndox mi? Kan te fu bari jamono ji may wax amul ndox. Jannatul Mahwa dañuy dund ñàkkum ndox gu tar. Maa ngi jokkoo léegi suñ ma masi la moo ci indi ay leeral. Pataas bañ doon roote, Bamba nee na bu ko kenn ubbi, ñu tëj ko, ñu am jafe-jafe. Alie gii ñàkkum ndox gu tar la ñuy dund fii may wax ak yow. Alie ci penku bi ba nga na ngay demee Baxdaat, forage bu deuxième forage bi nga xam ni Ablaye Wade ko defoon muy pompe direct dafa paan jamono jii may wax ak yow. Ana ñan ñoo ko war defar?
Touba Xayra ñoom itam dañoo am ay jafe-jafe ci seen forage.
Seen forage dafa paan te ñoom lijjanti nañ ba am seen xaalis, jënd seen pompe ci xaalis bu bari. Gannaaw bu ñu dajale ba am 20 millions et quelque, jënd nañ ab pompe bu am doole, bëgg koo monter. Waaye jamono jii may àddoo ngeen di teewlu, kenn ku ko war a monter nekkul ci dëkk bi, ku dul ni équipe bi nga xam ni dañ leen a abandonné te ñuy ay doomi dëkk bi. Li ci yéeme nag mooy ñoom bi ñu dawee wutali Maawu Rahmati, Pablo lañ jot téléphone. Pablo leen damay julli ji. Équipe bi monté forage yi, pompe yi, dëkkuñu fi, Louga lañ dëkk. Mu ne ko ndax amuñu ko mën a monté dëkk? Mu ne ko déedéet, te loolu du dëgg, am nañu ko mën a monté, ñoo ngi ci dëkk bi, waaye dañ leen a abandonné. Ngeen Pablo mi nga xam ni Maawu Rahmati la nekk, dañ koy fay sunu xaalis ngir mu liggéeyal dëkk bi. Dégg ngeen li mu wax lii ci irresponsabilité ba kañ? Waa léegi bu fekkee Bamba dem na Makka, Bamba moo fi nekkal OFOR. Bamba moom su boppam dee metti képp, OFOR dootu am Touba, ndax OFOR gépp amuñ fi, OFOR amuñ fi bureau, amuñ équipe, amuñ ay matériel. Benn oto la Bamba yor, mooy oto boo xam ne oto dëkk bi la di ci liggéey, oto état bi la ñu indi ko ngir muy liggéey, waaye amul beneen nit ku koy secondé, amul ci dëkk bi. Loolu ndax dëgg la? Du dëgg, du yoon. Bamba nee dem na Màkka, kon OFOR amul Touba. Mu des kan? Maawu Rahmati, Moustapha Dieng bu julli jee, Pablo julli ji, ku fi ne? Ñi fi ne comme ay technicien di ay jàmbaar di liggéey, kenn du leen liggéey loo boobaa. Kon loolu mooy ñaar. Léegi nag ma ñëw ci bi ngeen déggee Pablo li mu wax, yéen en lan mooy seen réaction? Wax leen ñu ko ci commentaire yi, lan mooy seen réaction? Léegi nag boo xamee ne OFOR néew fi, Maawu néew fi, hydraulique Papa la fa nekk, jël benn responsabilité am. Gis nga buñ gisut équipe bu Louga bi bu ñëwut liggéey, am na ñu nekk ci dëkk bi jàng métier mi ba xam ko, ci ginnaaw Pape Fall lañ ko jàngee. Pape Fall hydraulique la ne, état di ko fay, waaye yéenewul xale yi état fay leen, ba tax na muy bës ak ñoom mbii coog mbaalu daaw ba ren xale yi liggéeyuñ, amuñu salaire, kenn du leen fay. Maa woo leen doon jox 25 000, ay xale yoo xam ñii am nañ njaboot, ñii liggéey nañ 10 ans métier bi ba xam am expérience, di ay bénévolat, kenn nangu leen a fay. Toog nañu kilifa gune ba tey kenn mënu leen a jël en charge. Pour lan? Tegul fenn. Kon hydraulique amul njariñ, Maawu amul njariñ, OFOR amul njariñ, te ñii état bee leen, ñii sëñ bee leen fi rek. Kon li leen sëñ bi sant nekkuñu ci pour mu leer. Waaye loolu yëpp nag bu amee, ndax mbir mi jeex na? Déedéet, jeexagul. Léegi kan moo ci war a amaat ay responsabilité? Sous-préfet, monsieur le maire. Sous-préfet, état moo la yebal fii, ñu lay fay ci xaalisu réew mi, nga war a liggéeyal dëkk bi, nga taxaw fi taxawaayu président de la République. Maaw ak OFOR def liñ def te teg ko ci mbaatay képp, ban taxawaay nga war a am? Taxaw sol mbubbu président nga war a def nag, ne maay gouverneur dëkk bi de, maay sous-préfet dëkk bi, kon maa fi préfet.
Jël ay matukaay, woo leen, jox leen ay ndigal yoo xam ne fal force dañ koy def, sëñuñ ko bañ. Keroog ba ma leen woowee ci tuyau 304 bi panne, ñu dëgër bopp lànk nanguñ ko defar. Ba ma la woowee wax lan yaa fi nekk président de la République dëkk bi, yaa ci war a jël ay matukaay. Ba nga leen woowee, da nga leen jox ay ndigal, dañoo daal di ñëw defar ko ci guddi gi. Kon sous-préfet, ñu ngi la koy ñaan ngir Sëñ Tuuba, di la ko ñaan ngir yaa fi nekkal état, te état ngi jëm ci élection bëgg a gagné. Xanaa loolu war naa tax ngeen nangoo liggéey loolu, ngeen wax ñii ñu ko war defar, ñu defar ko. Sous-préfet, bu fekkee ni bu dul sous-préfet, kan moo des? Monsieur le maire, dénkuñu la ndox mi, waaye sëñ bee la woo, sàkku ci yow nga dugal sa loxo ci ndox mi, muy Sëñ Muntaxa Abdou Lahad Ka. Xanaa nag war ngaa mën a dimbali dëkk bi ci bu seen bët xonqee. Tey jii dëkk bi seen bët xonq na. Daaru Tanzil am na fu ñu amul ndox. Ali gii penk bi amul ndox. Fii ci Baxdaad amuñu ndox. Maa dem ci forage Baxdaad dafa paan. Forage Baxdaad dafa paan, mooy deuxième bi. Waaye forage
Touba Xayra dafa paan. Waa Touba Xayra lijjanti ba am seen pompe ba ko monté, ñu leen bàyyi leen ko ba Tabaski jàll fal force.
Te am na ay gone yu nekk ci dëkk bi mën koo liggéey, dañu leen nangu ta fay ñoom dooy. Loolu ba kañ? Injustice la, ñàkku teel lañ ci wane, wane ñàkk parce que wane ni amuñ benn volonté ci dëkk bi. Ndox bi ñi ci nekk ñoo amul volonté. Moustapha Dieng mi ko jiite, ab añ sax du ko togg ci dëkk bi, reer daf koy jëndi. Bu ajjumaa mu takk ay bagaasam dem ci njabootam. Fi ne nii mën naa ne julli ji la. Léegi am na ñi nga xamante si ni nag ñoo war a taxaw dëkk bi. Bamba dem na Màkka, Pablo nee na day julli ji, Moustapha Dieng naka noonu. Kan moo fi nekk ci ndox mi kon? Xanaa ñi ñuy fay di leen liggéeyloo dañoo war a taxaw ci service yi dëkk bi. Fi ne forage bu panne tey wala suba, kenn du ko réparé après Tabaski rek. Loolu xanaa daloon nañu daaw ci forage bii ci yoonu Daaru Muxti. Gars yi bàyyi ko ba Tabaski jàll ba leen ñu soog a ñëw di ko defar. Léegi nag ba kañ? Yu mel nii moo fi bari te daf fi sax. Li ko sabab ay taxaw moo amul. Yéen ñi jege sëriñ bi, ay waay, taxawu leen ci lii ngir leeral sëriñ bi li xew. Ndax waa Maawu Rahmati seen bopp lañ ne, OFOR ne ci seen bopp, hydraulique nekk ci seen bopp, muy ay tappale. Monsieur le maire mi nga xam ni moo war a taxaw dëkk bu seen bët xonqee, jamono jii maire bu Touba yóbbu na Safina Oman ci yoon ba juróom-ñaari nit yu doon liggéeyal Sëñ Touba ñi ngi nekk yi da leen bëgg a atte, bëgg leen tëj ci kaso bi. Loolu ndax mooy dëgg? Yow bu nit ñi bu seen bët xonqee, yaa leen ko war a faral. Ñu nekk seenub liggéey, jàpp ñaari nit ñoo xam dañoo nekkoon ci mairie bi di liggéey, waaye sol lu bon comme ni ñu ko teree ci dëkk bi, yar bi dal seen kaw, xale yi dem yàq Safina Oman. Waaye yemuñ foofu, ñu ne ñee téye nañ leen ba démb lañ leen doon diglu, waaye dañ ko renvoyé ba le 15. C'est pas normal. Dëkk bi kon amul maire, dëkk bi amul sous-préfet, dëkk bi amul Maawu Rahmati, dëkk bi amul OFOR, dëkk bi amul hydraulique, te mooy deuxième pays boo dëkk boo xam ne moo gën a rëy ci Sénégal. Injustice la, du dëgg te du yoon. May tàllal sama loxo nag président de la République, monsieur Macky Sall, ñoo ngi lay ñaan lii ngir réew mi dañ cee bokk. Na si laa waxoon nag, bu lépp jàllee, ay citoyen lañ dëkk ci dëkk bi, ay Sénégalais lañ, dëkkuñu Mali, dëkkuñu Guinée, fii lañ dëkk ci dëkk bi. Kon nag nañ ñu def ni ñu def waa réew mi. Lan moo tax ñun amuñu sous-préfet, amuñu maire, amuñu Maawu Rahmati, amuñu OFOR, amuñu hydraulique? Président de la République, yaa ngi jëm ci ay élection, dëkk bépp a ngi mar. Taxaw ci ngir Sëñ Tuubaa, taxaw ci ngir dëkk bi, taxaw ci ngir bokk gi ñu bokk ci réew mi. Jërë ngeen jëf. Seen ndongo de Mourtala Gaye Reeteet di leen wax ni li feek ñu fiy nekk, reeteet lañ fiy nekk. Lépp luy ay tappale ci ndox mi, dees na ko reeteet. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.